Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Baye Gueye, xam nga Serigne Touba dafa jekku ci anam gum doon yaree ay nit, ndax yare loolu xéewal la gu Borom bi tabaaraka wa taala di defal nit. Serigne Touba nag dafa amoon qabul ci côté boobu, macha Allah. Waxuma li mu liggéeyal lislaam, waaye anam gim doon yaree, surtout loolu nga junj, nga xam ne nit booy wax ak nit bu juumee sax, yar na nit ñi ba nee na bu ko wax ne ko fen nga, ne ko ah xanaa man de, xanaa man kon ni ma ko déggee woon de, wala xanaa ma am njuumte de. Mu ne man nga ko wax ci anam goo xam ne dina xam ne moom juum na, te yow doo ko wax baat bu ñàkk teggin. Mu mel ni dañ ne ko ah xanaa loolu kon mag ñi la. Mu ne même bu fekkee ne xale la, jëflanteel ak moom jëflante boo xam ne da ngay wane teggin gi nga xam ne moom la lislaam di jàngale. Loolu dafa demoon ba ci ñu ko wër, comme yonentu alayhi salaam, yonentu saxaaba yi, yonentu bu laajoon saxaaba yi, saxaaba yi dañu naan ko ah loolu de allahu wa rasuluhu a'lam, ah Yàlla ak ab yonenteem de xanaa ñoo ko xam. Sëriñ Tuubaa nag naka noonu bu daan laaj gaa yi ko wër, dañu naan ah, dañu naan ko Mbàkke loolu de boo ñu ci dimbalee ñu jël. Maanaam loolu ci xeetu yare la, nga xam ne dañuy bañ sax yow bu ñu la laajee, même boo xamee nga yàkkamte di tontu. Maa ngi fàttaliku Baye Aliou Niang, yal na ko Yàlla jéggal te yaram ko, bim ñuy jàngal loolu daf ñu ko tàmmaloon, nga xam ne bu ñu daan laaj ci masala yi ñu weesu sax, dañu daan wax ne ndongo buy jàng même bu xamee sax na wax ne ah loolu de leeralal ma ko. Nee na yow di ki lay jàngal dina ci leeral loo xamutoon, waaye dañuy bañ nit ñu laaj la rek nga gaaw rek wax. Sëriñ Tuubaa dafa doon jàngal loolu ñi nga xam ne ñoom la daan yar. Moo tax bu leen laajoon dara, ñoom bu ñu ko xamee sax da ngay dégg ñu wax ne ah Mbàkke loolu de boo ñu ci jàng, boo ñu ci jàppalee ñu jël. Noonu la ko sahaaba ya doon defee ak yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nahju boo ku ko jàng da ngay am teggin bu mat sëkk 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 noo mën a nekkee ak nit ñi, mag ñi nooy nekkee ak ñoom, xale yi nooy nekkee ak ñoom. Wala tujalis man yakunu akbara, di wax alaqa yi nga xam ne moom la nit ñi war a am. Dafa jekku woon anam gi mënoon a yaree, jekku anam gi mu doon bindee, jekku anam gi muy wax ak yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax lislaam jàngale na ci côté bu nekk, téere yu baree bari yoo xam ne defaraan kii woy na ko pour rek di jàngale. Xoola tazawudu siqaar, nga xam ne xale yi bu ñu ne bërit war a dëgmal xam-xam, téere boobu bu ñu ko jàngee day ubbi seen xel, waaye ubbi seen yar ci na nag ah lii yóbbul la boo xam ne yow mi jóg pour xale bi jóg pour war a sóobu yoonu xam-xam, yóbbul baa ngi nii. Léegi téere boobu boo ko jàngee day fecc yu baree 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 bari yoo xam ne mooy masala yi la dëgmal ci sa kanam. Xale bi màgg tuuti mu taajal ko beneen ci kanamam, muy tazawudu shubbaan, nga xam ne fu xale bi toll rek am na lum ko dooral yoo xamante ne bii moo koy jëriñ ci côté boobu mu nekk. Naka noonu taalif na téere bu ñuy wax Faydul Ghani yi, boobu gisuma gaay yi di ko tudd lu bari, te téere bu am solo la boo xam ne daf koo def ci leeral ay masala ci risala bu Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani. Masalikul Jinaan nag moom moo gën a siiw ci anamu goo xamante ni bii indi na ko, nga xam ne ëpp na 1500 bayit. Te yooyu yëpp boo ko gisee da ciy indi ay njàngale yu am solo. Naka noonu Mawaahibul Quddus gis nga ko moom itamit bi nga xam ne moom la woyee Ummul Barahin, def ci leeral yu ama am solo bi nga xam ne Ibnu Yusuf moom moo ko bind, mu ñëw woy ko woy bu am solo. Naka noonu Munawwiru Sudur, gis ngeen ko, téere boobu tamit dafa am solo, nga xam ne Téere bale nu mu tudd, ban téere la ci doon defaraat noonu la ci doon woy noonu, Bidayatul Hidaya, nga xam ne téere boobu la ci doon def bi nga xam ne Al-Ghazali moom moo ko bind. Téere yu bëree bëri noonu la ko toppee, di ko jël, di ko jàngale, di ko macha Allah. Dafa jekku anamuk yare.